Wade, ñoom seenu mbaax ak seenu yéene ci doomu aadama yi day feeñ ci seenu jëfalin, waaye day feeñ ci seenu doxalin. Ba tax tey jii lii dafa bokk ci liy rataxal, ndax innal xasanaata yuzhibna sayyiaati. Sëñ Birane, bu nu xoolee sëñ Malick muy taalibe al maam Alaaji Malick, ñu tuddee ko maam Alaaji Malick, ñu jël bisub Serigne Saliou duppee ko ko, da lay leer ni kon la Serigne Saliou ne woon lu dul lislaam amu ci jàq, amu ci ak defar, ñun ña nga ca yoon wa, yàlla nañ ci Yàlla jàppale. Muy nit ku baax.
Waaye dëgg la, ndeysaan, xam nga.
Ma ne ko nag lii cër bi sa cëru bopp la ci Serigne Saliou Mbacke, maa la ko jagleel ca bis ba, insha Allahu taala.
Ndeysaan, xam nga Alaaji Abdul Aziz Sy Dabakh dafa bind benn diiwaan, def ca benn marsiya, way ca Serigne Saliou way yoo xamante ni képp ku ko déglu wala ku ko jàng sa yaram daw. Loolu dafay wane ni réew mi benn la, ahlu tasawuf benn lañ, ñoom ñëpp benn mission rek lañ amoon, mooy yëkkati drapeau islam bi. Waaye nag nga tuddee nag bés bi ku baax, tuddee bés bi ku am yëg-yëg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam tuddee bés bi koo xamante ni képp kuy ku baax rek am lente na ak yow, bëgg na la. Kon au nom di Malick Diaw ak MD rajo yëpp, bépp jàngkatu xasida bu nekk ci Italie ak li wër Italie yëpp, bés bi ñu ngi lay wax nga bàyyi ko xel bu baax a baax, ñëw fekk si Seyduna Muhammad, ñun ñëpp ñu ànd topp ci ginnaawam, accompagner ko, ñu sant Serigne Saliou, waxtaane jikkoom ya, waxtaane itam jaar-jaar yi nga xamante ne am na ko, te lépp nekk njariñ lu ñu war a jël ñun jàng ko, roy ko ca, insha Allahu taala. Seydina Muhammad, ki nga tuddee bés bi dafa nekk koo xamante ni kenn nga ci moom. Wallahi bëgg na ñëpp, sopp na ñëpp, fonk na ñëpp, waaye nag man xam naa ni ëmbal na la cofeel goo xam ni wax dëgg neex Yàlla, Yàlla rek moo ma ci doy seede. Ku la bàyyi xel la, ku la bëgg la, ku am ñeewant ci yow la, waaye itam ku sonn ci bis bi la. Jamono ju ne mu ngi may laaj, mu ngi may woo bésu Seydina Mohamed, mbaa fàtte woo ko, na nga ko bàyyi xel. Chaque jour mu ngi may wax topp, defal lii, defal lii. Jamono jii may wax ak yow, ñu ngi ciy def benn liggéey ba nga xam ni bëgg nañ ko génne, nga ñëpp estati ko ba nit ñi xam ni bés boobu tuutiwul ci ñun, insha Allahu taala, ak ensemble MD bi yëpp. Waaye itam ma dégg nga tuddoon ci rek sama soxna su baax soosu di soxna Pendi Sathiam, madame Diaw, moom itam dégg naa nga tudd ko ci bés bi, Seydina Muhammad.
Moom xam nga Sëñ Tuubaa day wax ne wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqaa wal birri yaa mu'inu.
Dëgg la, ndeysaan.
Maanaam yàlla na nu Yàlla may ay soxna yu sell, soxna yu yiwe, yoo xam ne seen lépp ci ak ragal Yàlla. Waaye gis nga jigéen, sëñ Birane, Yàlla da ko jox cër bu rëy ci lislaam. Boo demee sooratu Nisaa yi rek da nga xam ne Yàlla beral na leen loxo.
Wallaay dëgg la, ndeysaan.
Moom yi nga xam ni soxna Penda Thiam di sama doomu baay.
Seydina Muhammad, Seydina Muhammad. Waaw, Seydina Muhammad, jigéen a njëkk a gëm Rasulullah.
Wallaay wallaay, barki sëñ Tuubaa.
Jigéen la ñu njëkk a tuur deretam ci islam. Jigéen a njëkk a jël alalam, miiras boppam, joxe ko ci islam ba mu jeex tàkk.
Wallahi alazim, wallahi alazim.
Xam nga nu leen Serigne Babacar Sy daan wax? Serigne Babacar Sy da leen daan wax ni yéenay pendal lu gën tubay.
Cey, la ilaha.
Sonalu leen ma ci ay imaamu jàkka, sonalu leen ma ci ay ijaaza, sonalu leen ma ci nangam, te lu ñu woote yéen a ca man ñëpp.
Wallahi alazim, wallahi alazim.
Kon nag bés boobu maa ngi profité di wax jigéen ñi, yéen a moom bés bi, seen càmmeñ a ngi noonu, loolu kenn moomu ko, yéen a ko moom. Na jigéen ñëpp préparé. Seydina Muhammad, nañu sol, nañu génne suñu waxande, nañu sol suñu ay tenue yu rafet, nuróole ko, organiser bis ba fees fa dell. Bu dul dara sax nag, ñu wane ni Sénégalais yi ñoom tasawuf la ñu gëm, Sénégalais yi suñu mag ñi la ñu bëgg. Mag ñi, Seydina Muhammad, boo teralee Serigne Saliou, teral nga mag ñi fi nekkoon ñëpp, teral nga Alaaji Abdou Aziz, teral nga Serigne Babacar Sy, teral nga maam Seexu Canaba, teral nga mag ñëpp. Kenn ko ci teral rek, ñi ca des ñëpp teral nga leen. Seydina Muhammad, li nga def tuutiwul, dañ ko war a waxtaane ci façon yu baree baree bari. Man damaa kontaan ba fi mu nekk nii, xaw matuma lan laa war a wax, waaye daal bés bi tuddee nga ko ku rëy, wallaay tuddee nga ko ku la sopp. Sama soxna soosu nga ci tudd itam. Ma wax la ni moom it lépp lu lépp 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 lépp.
Moom maa ngi Di ko wax ni moom bis bi bisama, ndax sëñ Malick.
Lu
xam nga dañuy wax ni jigéen, góor gu baax boo ko gisee rek, jigéen ju baax ne ca wet ga.
Dëgg la, ndeysaan.
Kon nag madame Diaw na xam ne bisub Mouhamed bi, bisub Serigne Saliou bi sax moom bisama. Waaw, moom lépp sëñ Malick lépp ma. Waaw, kon ñu
Te ma déy la leen nag moom, xam mbaa yëg nga ni maam, mbaa yëg nga ni madame Diaw Serigne Saliou rek lay nooyee.
Allahu akbar. Ah, kon de xanaa hasard.
Moom Serigne Sa Déedéet, moom Serigne Saliou lay nooyee, Serigne Saliou la bëgg.
Ndeysaan.
Man su ma ko bëggee nax, Serigne Saliou lay tudd.
Ay waaye ndaw ci barke Serigne Saliou.
Man su ma ko bëggee nax rek, Serigne Saliou lay tudd. Loolu nag lu Serigne Saliou liggéey la ci àdduna. Serigne Saliou, Seydina Muhammad dafa liggéeyal boromam ba boromam jël ko def ko ci jaww ji, ku noyyi noyyi ko bëgg ko, kenn mënu koo bañ. Moom Cheikh Saliou Mbacké, bis bi ñu ngi ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ca ak jàmm ak salaam. Seydina Muhammad, léegi nag ñu ñëw nag ci programme bu bés bi. Bés bi yaakaar naa utal nañ ko date ba pare.
Le 20, incha Allahu rabbi taala.
Le 20 novembre bii ñu nekk.
Le 20 novembre bii ñu jëm, nga xam ne daanaka fi ne ñaari ay bis rek ci des.
Mu tolloog ban bés? Muy tolloog samedi wala dimanche?
Mu tombeek samedi, mu tombeek samedi fii ci Italie, incha Allahu rabbi.
Ñu fas ko yéenee tàmbali ci ban waxtu?
Ñu fas yéene koo tàmbali 10 heures ci suba ba minuit ci guddi, incha Allahu taala.
Aca, incha Allah. Seydina Mohamed, kon suñu xëyee 10 heures ci suba rek, lan la ñu war a njëkk a tàmbalee nag tijjee ko bés bi, incha Allah?
10 heures ci suba daal, bu nu xëyee danañ ubbee téereb Yàlla bi muy Alquranul Karim. Fas yéene nu faa wàcce ay kaamil yu bari yi nga xam ne sëñ Baara Bousso bu Mantova mooy jiite njàngum alquran mi, nga xam ni moom mooy sëtub Serigne Mbacke Bousso ne fii ci Mantova, yor fi daara ak i xale. Moom incha Allahu rabbi mooy ubbi njàngum alquran mi ak tutànk yi. Nu daal di ubbee nag alquran Yàlla ji nga xam ni mooy sunu lépp, mooy sunu trésor, mooy sunu national, mooy sunu lépp daal, àdduna ak alaxira.
Ndeysaan, Seydina Muhammad, xam nga nag sant Sëriñ Saliou nag fu ñu ko waxee nag, man mii sama xel ca la muy njëkk a dem ginnaaw alxuraan ji, xasida yi, mooy bernde yi nag.
Waaw kay, léegi nag bu nu jàngee alxuraan ji ba pare, daal di indi ndékki yi. Bu nu ndékkee ba pare, la nga xam ni moom la nu Serigne Saliou waxoon mooy nit day boo leen woowee cant moom bernde, waaye daam ni bernde nag rendi. Rendi nag boo ko defee ba noppi, da ngay togg ay ñam yu neex te doy, te doo ca am xàjj ak seen ca joxe ba, mooy da ngay joxe.
La ilaha illallah. Waaye sëriñ bi waxaat ko waaye.
Waaw, sëñ Saliou dañu woon ak cant bernde, bernde nag rendi. Rendi nag boo ko defee ba noppi, da ngay togg ñam yu neex te doy, te séddale ba du am xàjj ak seen.
Ndeysaan, jërëjëf waay, est-ce que Kon daal ña fay ñëw fas nañ yéene berne ngir jëmmi Serigne Saliou.
Waaw. Ngir jëmmi Cheikh Saliou Mbacké Xaadimu Rasul.
Ndeysaan, wa Seydina Muhammad, seen dëkk yooyu nga xamante ni moom dafay xaw a doy waar, bagage yeeg yooyu yëpp. Waa fasanti ko loolu itam, ah, ñu bëgg nga def benn appel, wax ak taalibe yi, ñoom ñëpp ñu ngi lay déglu jamono ci. Kenn ku ci nekk mu xam ne rek yëf yi yëfam la, kenn bañ ko bàyyeeg Muhammad rek. Muhammad dafa woote rek, waaye li mu woote moomu ko, moom xam na ni moomu ko, ñun ñoo ko bokk, ñun jullit ya fa nekk yëpp. Kon nag ñun jullit ya fa nekk yëpp, kenn ku ci nekk nga def appel, kenn ku ci nekk am tuus bu mu teg loxoom, dara bañ a sooxe ci bis ba, incha Allah.
Waaw, moom daal ñu ngi ñaan ci kàttanu sëriñ bi, képp koo xam ne yaa ngi fay ñëw, li nga xam ne moom mooy jol gu yiw gi, loolu moom ala kulli xaalin moom xamee nañ ko ba képp koo xam ne yaa ngi wuy ji Muhammad, xam nga na nga war a solo ci moom, ndax am na noo xam ni kenn du ko solo di nii da ngay wuy ci Serigne Saliou. Itam bu nu ñëwee nu li nga xam ne moom la ñu toll ci ay mesures barrières, moom nga xam ni moom la réew mi di doxee, ndax sëñ Mourtala bi mu fi ñëwee dani boo nekkee ci am réew te bëgg faa am jàmm, da ngay fexe bay doxe na réew ma di doxee, waaye bul fexe ba maanaam li nga xam ne mooy sa diine ak li la Yàlla digal bu ca dara yàqu, waaye nag nañu doxee dee ko doxee boo bëggee yàgg ci réew ma mbaa nga am fa jàmm. Comme que Yàlla dogal na Seenum réew la nu ne dañu fee ñëw di wut si li nga xam ne moom la ñu wax ci wàllu masque yi, li nga xam ne moom la ñuy wax ci yu bari, nga xam ne léegi sax daanaka dajaloo biñ doon bañ yooyu daanaka yu bari jóge na fi ba moom faaw nu dajaloo nag sant Serigne Saliou ndax ala kulli alin aljamaatu rahma wa farqatul azaba.
Dëgg la.
Mbooloo mi dañu ñaan suñu borom def ci mbooloom yërmande, mbooloom jàmm. Saa bu nu dajaloo ba jàng alxuraan ak jàng xasaay tëgg Yàlla ak yonent bi, ñu ñaan suñu borom li nga xam ne moo ne ci àdduna bépp Yàlla jëlee ko fi. Kon daal ñi ngi woon ñëpp, képp ku fay ñëw daal nga xam ni Serigne Saliou ngay wuy ji, te Serigne Saliou Mbacké léppam ci ab yar la ko teg, léppam ci ay teggin la ko teg, léppam ci ak dal la ko teg, waaye léppam ci lislaam la ko teg. Kon bu ñuy ñëw ñu defaraat jëmm yi, yar bi nu dolli ko, dolli teggin yi. Bu nu ko defee rek boobu la naal adaba wal mazaya wa ku fanal afati war razaya. Loolu bu nu ko defee rek sunu borom dana nu defal tawfiix, ñu sant cant gi ci jàmm incha Allahu rabbi taala, ànd koog sëñ Malick Diaw ak mboolem waa MD rajo ak mboolem ña fa teew. Boo du ne boo nu demee ba ngoon daal di tëj kaamil bi, daal di jàng li ñuy jàng, ñaan Yàlla dolli jàmm ci réew mi, nu fas yéene waajalaat déwén incha Allahu rabbi taala, sëñ Birame.
Seydina Muhammad, Milan la ñu amoon saal ba xawoon a xat, ñu utaat beneen saal. Saal ba ñu utaat fan la nekk? Suñ fa bëggee ñëw nan la ñuy def?
Waaw kay, moom la ñu Serigne Touba jox, moo nekk Modena via Pezzana. Boo ñëwee ba Modena rek Daanaka moom ak salle bi ma daanaka ci 15 minute lay toll ci oto. Nga xam ne même bu dee train bi boo ko jëlee du sori diggante 15 minute jàpp 17 minute. Bu ko defee daanaka boo wàccee, boo dugalee ci sa navigateur ci sa téléphone sax, da ngay dox ba ci salle bi. Bu ko defee nga xam ne Modena la ñu koy defee ca province di Bologna. Boo ñëwee ba Bologna rek moom Modena daanaka 20 minutes la. Boo ñëwee ba Modena nag, bu dee ci train bi 15 minute, bu dee oto nga yor itam du sori 15 minute nga ñëw ba ci buntu salle bi, nu ànd sant Serigne Touba. Danaa ko def ci affiche yi, ñoom sëñ Birane danañ ci liggéey baax ak affiche yi nga xam ni mbokk taalibe yaa ngi koy liggéey boobu ba léegi di ma ko yónnee. Am na ci yoor a génn tey léegi nii ci kanam, bu soobee suñu borom danañ ci def yëpp, nga xam ne danañ ci def via beeg numéro beeg yëpp, nga xam ne ku yor oto daanaka da ngay taal ba ci buntu salle ba. Ñi nga xam ne itam war nañoo ñëw, ndax réew mi kenn ku ne ak ni ngay ñëwee ci terrain yi, ñoom itam kenn ku ne danañu yónnee ba nga xam terrain bi ngay jël ba mën agsi ci salle ba te doo am benn jafe-jafe. Nu mën a ànd sant Serigne Touba le 20 novembre incha allahu taala. Waaye daal ñu ngi koy defee Modena. Modena ci province Bologna la nekk ci Emilia Romagna.
Seydina Mohamed, bàyyi na ñoo xamante ni jamono ji may wax ak yow, Aydara Fall, ku ñuy wax Aydara Fall, mu ngi yónnee message ndeysaan di wax na ñëpp wax jërëjëf Serigne Saliou Mbacké, yàlla na Yàlla yokk leeram te tax ñu ci barkeem. Amin, yàlla nañu ko Yàlla defal.
Amin, amin sëñ Aydara, amin.
Ndeysaan, ndeysaan, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Mbokk yi, gis ngeen Seydina Mohamed li nga xamante ne tey moom la def, taxawal ko foofa ca Italie. Mu war a nekk loo xamante ne nag lu jullit ñëpp di bég la, lu jullit ñëpp di kontaan la. Waaye Seydina Mohamed des na ba tey, ndax itam programme bu toll noonu ku ko organiser rek di nga am ay lu baree bari bari loo xamante dala ciy war. Saal ba yaakaar naa dañ koy luye, bernde ya dañu koy jënd. Ah, Seydina Mohamed, loolu itam du ñàkk nag nga wax ak jullit ñi, ñoom itam ñu am ban taxawaay dañ ci war a am.
Waaw, ndeysaan, xam nga loolu moom wax ci dana xaw a kéemaane, waaye nag moom daal incha allahu rabbi saal bi wax dëgg Yàlla luye nañu ko ba daanaka mën naa ni joxe nañu li ëpp ci xaaj bi, joxe nañu ko ba confirmé fooy yi, ndax tubaab moom fooy la xam remplir yëpp ba nga xam ni la bi moom incha allahu taala jël nañ ko sunub la la. Li ci des ci wàllu bernde yi itam maa ngi ciy wax semaine bii nu génn rek, maa ngi ciy wax sama goro ngir ñi nga xam ne ñoo war a saytu wàllu taxawaay yooyu, ñu ngi ciy waxtaan ak ñoom ba daanaka mën naa ne li ëpp finalisé nañ ko ba fi ne daal dañuy xaar rek bis ba jot incha allahu rabbi taala, moom ñu daal di fas yéene bernde yi. Studio itam wàllu rajo itam nga xam ne studio bi mi ngi jóge ba Bolzano ca côté Allemagne, nga xam ne Bolzano ak Allemagne ñoo frontière. Sëñ Aliou taalibe sëñ Modou Kara bu baax, nga xam ne studio la yor, moo ne ma lépp lu war ci wàllum studio moom muy sonorisation bi maa ko def addi Serigne Sall, dinaa jóge ba Bolzano ñëw indi ko. Loolu it di tawfeex gu nu ci Serigne bi defal ala kulli xaalim, moom daal fas nañ ko yéene ànd ak mbokk yi, tabarakallah sëñ Birane.
Waaw, Seydina Muhammad, ba tey ñi nga xamante ni du ñàkk bëgg nañoo def seen barkeelu ci bés bu toll noonu, ndax bés bi li ma wax rek moomoo ko Serigne Saliou ko moom, te kenn ku ci nekk boo sañoon tey tàntal Serigne Saliou, kenn ku ci nekk boo sañoon tey fu ñuy tàntale Serigne Saliou boo mënta demit nga def ca sa ñaar dërëm. Tey nag wax dëgg Yàlla du ñàkk koo xam ni fas naa yéene xorom cin ya, du ñàkk koo xamante ni fas naa yéene lal basang nit ñi kii, du ñàkk itam loolu. Xam nga ñu bari ña nekk France bëgg a ñëw du ñu am temps, ña nekk Espagne bëgg a ñëw du ñu am temps, te bëgg a barkeelu ci bésu Serigne Saliou. Ñoom nan la ñu mën a def ba am sa numéro ba kenn ku ci bëgg a barkeelu mu xam fan lay jaar?
Waaw, ndeysaan, moom bu dee ni ku nekk Sénégal bu ko jaaree ci yow Sëñ Birane, incha allahu rabbi taala lépp lum la jox itam danañ ci jot. Bu dee ni itam ku nekk ci réew mi man tey dégg sunu rajo, maanaam bu ko joxee sëñ Malick Diaw rek mel na ni jox na ko Mouhamed, ndax ala kulli xaalin danaa gisanteeg sëñ Malick te lépp lu ko waa jox danañ ci jot. Waaye nag du loo xam ne lu ñuy jëfandikoo la ñun, waaye dañ la koy defal li jëmaat ci bisub Serigne Saliou, muy ci bernde yooyu mu daan digle ñu koy defal julliti Yàlla yi. Nu fas yéene koo def, lépp lu ci waa joxe itam na la leer ni sa dërëm boobee wala sa 5 euros yooyee wala sa 10 euros wala sa 100 francs wala sa téeméer boobee defal nañ la ko ci bisub Serigne Saliou bi ci bernde ya, di ñaan Serigne Saliou fay la ala kulli xaalin.
Dëgg la, ndeysaan, loolu.
Daal bu jaaree ci sëñ Birane Cissé mii nuy waxal, ala kulli xaal danañ ci jot. Bu dee ku nekk ci réew mi itam bu jëlee numéro sëñ Malick bu ko joxee itam ala kulli xaal danañ ci jot bu soobi suñu borom.
Defal la ko ci bisu.
Dëgg la, Seydina Mohamed, li ma bëggoon laaj ci nekk mooy ndax préparé nañ, parce que léegi ak Europe bi ni mu demee ak yu mel noonu, lu jëm ci wàllu vaccin yi, ñi nga xam war nañoo dugg ci salle ba, est-ce que vaccin yi dañuy vacciné wu wala ku vacciné gul, est-ce que dina am autorisation pour dugg ca salle ba wala nu mu demee, ñu xam ci dara?
Waaw kay, loolu nag bokk na ci li ma njëkk a wax ak borom salle bi, ndax dama ne ko ñun ñi ñuy wuy si, am na ci ñu vaccin, am na ci ñu vacciné wul, waaye nag ginnaaw bi waxtaan na.